Xasida boobu maa ngi gërëm bu baax ci wala boog di kontaan ci témoignage bi ma seetaan léegi. Muy Sëriñ Habib.
Sëriñ Habib.
Bokk Sëriñ Mansour lépp. Dañuy wax ne maam Sofiyatu bi muy ñëw kër Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu, ci yitteem ju rëy àgg na ci dem ba ci moom ne ko dama bëgg leer. Loolu yitte la ju rëy ci jigéen. Rawatina ko mel ne soxna Sofiyatu. Soxna Sofiyatu ci yitteem ak fonk borom këram, Cheikh Al Hadj Malick Sy ne ko danga may weexal ci kaf. Nee na mu jël lu am solo jox ko ko. Ñeneen ñu ne ay nag la. Ñu ne ñett la, am ñu ne ñaar la. Waaye alaa kulli xaal jël na lu am solo jox ko. Cheikh Al Hadj Malick Sy moom it ci woyefam ak wàccam woo ma ñu sell. Góor Alpha Combaan ci la bokk. Serigne Alioune Guèye ci la bokk. Ak ñeneen. Waaw, waaye ñii daal jàpp naa leen: góor Alpha Combaan, Serigne Alioune Guèye, maam Alaaji Rawaan Ngom ci la bokk. Nee nañ ci la yàlla ki la ko yàlla mayee ñetti leer yi nga xam ne tey yaakaar naa doyoon nañ sëkk ngir représenter œuvre Cheikh El Hadj Malick sur le plan international. Muy Cheikh El Hadj Mansour, muy Alaaji Habib, muy maam Alaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhum jamian. Nga xam ne loolu ci liggéeyam la, ndax olof day wax ne kubéer lim def, kubéer li muy xeeñ moo ne ci butéel ba. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Ñu ñëw ci yaa iya bi nga xam ne nag def na ko, def ko ci baxru tawil, nga xam ne bokk na ci baxru bi gën a gudd ay tafaayil, ndax faulun mafailun faulun mafailun, donte ne mafailun may nañ la nga xabdu ko, loolu ñu jàng arut xam nañ li may wax. Aywa, waaye li ci gën a doy waar, gën cee neex, mooy daf ko xasal, dafa tàmbalee woy wi xasal. Te xam nga ne sooraaw yu mag yi, muy borom xam-xam yi daan gëstu ci wàllu woy, njaga mën nañ jekk-jekk rek jël benn garab di ci wax, waaye seen cible du garab bi.
Du garab bi, waaw.
Mais garab gi lañ mën a jaar wax ci xob yi, wax ci reen yi, wax ci xas mi, dem ba ca fin ba nag ñu ne la exactement garab gi nag mooy garabu sàngam. Buñ la koy wax doo am problème mu découvrir garab gi, ndax lu garab gi làmboo rek maanaam décrire nañ la ko. Boo xoolee xasida gi araftu li Salma, bu ma fekkee damaa xam jigéen ju ñuy wax Salma, waaye maa ngi ko xam ci place bu yaatu boo xam ne maa moom rek a fa nekk. Dama koy waxtaan ak sama benn oustaz bu ma doon jàngal, ma ne ko mag ñi fi ñu daan liiree moo ma jaaxal. Mu ne mag ñi dañoo amoon leer. Leer googoo taxoon luñ jàng bu ñu ko waxee day leer. Waa ji dafa ñëw ci Wakiya ne ko shakawtu ila Wakiya in suu xifdi, lu ma mokkal fàtte ko. Mu ñëw wax ko Wakiya. Wakiya nee na daf maa tegtal ci bàyyi mooy yi, ndax leer, xam-xam leer la, te yàlla leer du ko def ci koy moy. Shakawtu ila Wakiin suu xifdi fa arshadani ila tarkil maasi fa awsaani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi laa yu'ta li aasi. Kon mag ñi leer boobu yàlla du ko def ci seen i wax. Nee na Salma ni mu ko daan yéemee ci rafetaayam ak fi mu ko xamee ak jikko yi yàlla def ci moom, moo xam taar la, moo xam gis-gis bu rafet la, moo xam jëmm ju yàlla taaral la, yooyu yëpp taxul Salma yéem ko. Loolu yëpp taxul Salma yéem ko. Moom la tàmbalee woy. Waaye boo xoolee yaa iya ba ci wa bay na madd ja yi, nu mu ko waxee ci biir.
Maa ngi waroon jox sa kii bi de.
Mi ngi koy wax ci biir xasida gi. La daa madja ay xayril xalqi unqiu xullati bi taybatin bayna al qabri unqiu xullati wa minbar xayri rusuli atlu kitaabiya. Gis nga fa amal yati alquran day wax ne fa atharna bihi naqaan fa wasatna bihi jamaan. Njaga naqu mooy koo xam ne dafa dem a dem ba mar, te mar mi mënatu koo maîtriser. Lu mu gis mën na ko naan, te bu koy jël du tàggoo, danaan cas rek yëkkati. Nee na nag Salma mi ma doon woy, tàmbale ko xasida gi muy araftu li Salma bil yafaa maganiya gadat li sawaaril mu'sirati bawaaniya waqaftu biha xayraana min laaijil asa ukaatimu zafaratil jawaanixi baakiya usailuha an ahliha ayna yammamu fa samma sadaha an yujibal munadiya wa kayfa yujibul qawla rasmun muaffarun. Bi mu ñëwee di xool Salma gisu ko fa, ay trace am la fa fekk. Trace yooyu mënta wuyu kuy laaj.
Déedéet, déedéet.
Wa kayfa yujibul qawla rasmun muaffarun afat ayuhu illa thalaathul asafiya. Bu ma rasmu bi wuyuwul rek, kon trace ya ma fa ba ma fa bàyyi moo ma wuyu, kon trace yi laay waxal ne ko ana Salma. Wa illa ramadan daarisan mutaqattian yaxuttu ka xatti kitaabin yaxutul mathaniya. Boo xoolee xasida gi fi mu tàmbalee ba fii, waxagul soxlaam.
Da nga doon décrire rek, da mel ni lu koy ëmb rek, mais jëmagul exactement ci Da lay junj rek, voilà.
Déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, gis nga fi mu démarré mooy ci Salma.
Waaw.
Salma, lu mu la yéem yéem yéem, jàppal ne lu mu wax ci moom ci lu ko yéem rek, lu ko raw ngay, lu ko raw a ngi ci moom lu mu denc pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salman taxu ko woon jóg.
Déedéet, taxu woon jóg. Moo tax ajam googu aj gu yéeme la. Ndax aju yéene la. Te xam nga ne yéene xaj njaga lu mu génn mu yàqu. Loolu feeñal na ko ci xasida gi. Feeñal na ci xasida gi itam maanaam tamakkunu Cheikh Al Hadji Mansour fi luxal arabiyya. Njaga, li ngay wax di ko forcer pour mu ñëw bokkut ak li nga wax maîtriser ko. Loolu dafa feeñ ci xasida gi. Li ñuy tuddee xaswu amul ci biir xasida gi. Xaswu mooy nga wax ba noppi ma ne ah, boo jëloon baat sàngam kat mooy gën a correspondre ak li nga bëgg a wax. Amul ci yaa iya. Yaa iya baat boo génne ci bayit mu yàqu. Te wax naa la léegi ne la ci baxru tawil la ko defee moom Cheikh Al Hadji Mansour. Ci biir xasida gi itam da ngay gis ne mbooleem lu ñuy wax nit ku baax, nit ku baax ci kàddu yu rafet, kàddu yu tedd, kàddu yu sell, utiliser na ko ci biir xasida gi. Muy xasida goo xam ne xasida gu am dimension la. Xasida gu am dimension la, ndax kim jëm moo tax muy kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi mu naan bi ma demee ba nga xam ne fa mu tëdd moom sallallahu alayhi wa sallam, mar gi ma maroon ci gis ko, mar gi ma maroon ci leer, fa laa ko màndalee. Boo xoolee baatu mat jaa bi mu jëfandikoo sax, Sëriñ Tuubaa ngi koy jëfandikoo ci raa ci yaa ci taa iya xoqal bu kaaw bi muy tagg saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Daf ne ñoom guddi lu seen soxna yi rafet rafet daawu leen tere naafila guddi. Lu seen soxna yi jekk-jekk daawu leen tere naafila guddi. Tajjiful madaaji, baatu madja bi Cheikh Al Hadji Mansour indi ci yaa iya bi rek, Sëriñ Tuubaa indi ko fële tam correspond ak benn ay alxuraan rek laa bëgg a leeral. Cheikh Al Hadji Mansour dana la daa madja ay xayril xalqi. Sëriñ Tuubaa ne tajjiful madaaji fi laylin junubuhumu naasina layla wa salma bil busharati. Alxuraan lu mu wax? Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaan. Loolu day firnde rek ci ne mag ñi dégguñ déggoon alxuraanul karim. Moo tax seeni woy boo koy jàng te maîtriser woo alxuraan doo ci jëriñu. Seen woy boo koy jàng te maîtriser woo luxal arabiya doo ci jëriñu. Sëriñ Tuubaa daan na wax ne jàngi leen arab, bu leen ko jàng ngir nekk arab, waaye jàngi leen ko ngir jëriñoo xam-xamu diine. Ndax kéefar mën na juddoo ci ñàkk dégg arab. Lu ko waral da nga firee baat bi nu bokkut ak sens bi mu am. Soit dafay am sens littéraire wala sens linguistique bi. Bu ci ne mën nga ko jaawale te sa ñàkk ko maîtriser moo koy waral. Moo tax daan na wax ne wa rubba kufrin naashi'in musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil arabi. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, te Yàlla defaloon na ko suñu mag ñi radiyallahu ridwanullahi alayhim. Te njagal li ci gën a doy war, dictionnaire yombul woon ci jamono ji. Da nga daan laxas jugee Kajoor dem Saalum, xalil nga fay jàngi. Wala nga jugee Saalum ñëw Bawal, naxu nga fay jàngi. Wala nga jugee Bawal dem Kajoor, miraas nga fay jàngi. Loo ci maîtriser boo paree dajal nag.
Mais matière yi du nekk benn ci place.
Déedéet.
Waaw, da ngay dem jàng fi benn matière, dem jàngi fële, te tey day nekk ay yoon yoo xam ne duñu bokk sax.
Jël ku mel ne Serigne Alioune Gueye. Serigne Alioune Gueye dañuy nettali ne bi muy ñëw ci Cheikh El Hadji Malick Sy, daara ju ne jaar na fa. Waaye bi ko Maodo jàngalee ba noppi, dane moom su ma leeroon ne lii mi ngi fi, du ma wëri feneen. Ndax pédagogie bi nekk ci Cheikh El Hadji Malick Sy. Wax na ko, nee na buñ bëggaan Maodo kontaan bég, dañuy gàbbateer rek gàkkaarloog moom. Wa ida nahnu ji'na, wa ida nahnu min taallumin wajadnaahu lam yushaddid.
ji'na nahwahu sahlan layyinan
Daawul dëgër ci moom. Dala ko daan jox pédagogiquement. Radiyallahu anhu. Loolu nag Yàlla da ko defal suñu mag ñi. Moo tax gis nga ba mu génnee àddina, xasidaam googu, barsiyam boobu, waman lii bi ustaadin yurabbi muridahu. Waman lii, waman liyam googu yëpp jooyul kenn lu dul koo xam ne xam na ne amaat ko mel ni moom dana jafe ji moom. Damay wax ne Cheikh El Hadji Mansour mii, liñ nettali ci moom léegi rek ci biir témoignage, boo koy teg cim xel, mag ñi ku jëflanteeg ñoom, Oustaz Ndiaga, ku jëm Déedéet, ku jëm ci Yàlla te amoo kilifa, seytaane fooy la.
Xel attanu ko.
Waxaatal loolu.
Ku jëm ci Yàlla Te amoo kilifa, Seytaane dana la fowee.
te amoo kilifa. seytaane fooy.
Mag ñi dañoo teel a xam loolu. Sëriñ Alioune Guèye, Sëriñ Saybatu Fall, nga xam ne jàngal na Sëriñ Mansour, jàngal Sëriñ Cheikh, Mame Alaaji Rawaan, sëñ bi, ñooñu ñooy wax kan mooy Cheikh El Hadji Malick Sy.
Dëgg dëgg.
Boo yemee ci ñii, amaana mën ngaa bañ a àgg ci góor gi. Waaye ñii ma la tuddal nii rek, sëñ bi, toj na ñum réew. Sëriñ Cheikh ku ko jàngal, Sëriñ Mansour, kooku il est extraordinaire.
Wax dëgg Yàlla.
Ci xel nii rek boo koy imaginer rek dafa yéeme. Ñooñu nag ku ñu nekk ci sa keppaar nga yar leen, jàngal leen, tarbiya leen. Cheikh El Hadji Mansour mii ñuy waxtaanee doy na sëkk ci ne kii mu kii ko jàngal. Moo tax nee nañ bi muy bëgg a jàngi, day dem, dafa dem ci maam Thierno Seydou Nourou, Seydou Nourou Tall radiyallahu anhu.
Mu tàggul ko Cheikh El Hadj Malick Sy ngir mu jëm jàngi. Cheikh El Hadj Mansour ca tegginam, wala Seydi El Hadj Malick ci cofeel gu mu am ci moom, ne ko waxal Mansour dana am ku ko jàngal, dana am ku ko mat ku ko jàngali. Naam, jàngal na ko waaye mat na ko ustaaz radiyallahu anhu.